Senegaal am réew la bu nekk ci Afrik soowu jant, nekk réew mu bari ay jaloore loolu te rafet loolu ay istuwaar. Ci biir istuwaar yooyu, istuwaar bi ñu leen indil tey ca la bokk. Moo ngi amoon ci biir Senegaal, ci benn dëkk buy wuyoo ci turu Tayba Njaay. Ca biir dëkk ba amoon na benn jàmbaaru fàkk dënd, jàmbaar ju mat jàmbaar, jàmbaar bu jàmbaarloo ak gaynde, jàmbaar bu jàmbaarloo ak jaanu ñàngoor, jàmbaar bu jàmbaarloo ak nag bu kenn ñemewul ca dëkk ba, jàmbaar bu jàmbaarloo ak yeew boo xam ne la mu lekk ci waa dëkkam kenn xamul nu mu tollu. Àndal ak ñun ci tàmbalima bi ba ci jeexalukaay bi ngir nga gën a xam kan mooy Sonko Aminata Diop. Dañuy tàmbali istuwaar bi ci ñaar ñi ko sekk jur ko, muy waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen. Waajuram bu góor moo ngi tudd Sëriñ Dawda, waajuram bu jigéen moo ngi wuyoo ci turu Aminata Diop. Waajuram bu jigéen moo ngi jóge dëkk bu ñuy wax Yoof, daldi sëy si Tayba Njaay ca Sëriñ Dawda. Ba mu ñëwee tam Sëriñ Dawda teeru ko, teral ko, defal ko céet gu mag, céet boo xam ne waa dëkk ba yépp teew nañ ca. Ndax waxtu boobu dëkk ba yaatuwul, kër ya bariwul, daanaka mën nañ koo wàññi. Ba tax na ku xewle waa dëkk ba yépp ay daje ci sa kër, jàppale la ci sa xew bi. Ba ñu xewee ba waxtu ngoon, Sëriñ Dawda jël kàddu ca mbooloo ma, waxtaan ak ñoom, sant leen, gërëm leen, waaye tam dénkaat leen soxnaam si mu takk di Aminata Diop, surtout jeeg ya nga xam ne ñoo nekk ca dëkk ba. Mu dénkaat leen soxnaam si ngir bu ñu rooti ànd ak moom, bu ñuy taxañi ànd ak moom, te bu kenn indi fitna, bu kenn am ak moom jafe-jafe. Nañu maase ñoom ñépp nekk ci jàmm, dund ci jàmm comme niñ lan ko dundee. Ba Sëriñ Daawda waxee ba daaneel, mbooloo ma yépp rafetlu kàddu ya, ànd ci ak moom. Ca noonu Aminata mi ñu takk daldi jug taxaw ca mbooloo ma, daldi laaj jëkkëram muy Sëriñ Daawda ba xam am naa ndigalal wax. Sëriñ Daawda jox ko ndigal. Aminata tam sant mbooloo ma teew ca xewam ba, gërëm leen, wax leen ni gan lii laa ci xam muy ganale. Samam xel dal na ci dëkk bii ma dugg, comme que nag gan ganale, te yéen ganale ngeen ma, waaye nag gan yóbbaale sërica, ndax gan fu muy dem fu nekk bu demee dinañ ko ganale, kon jaadu na mu joxe sërica. Ba tax na yéen sama moroomu jeegi, bëgg naa ginnaaw suba ak jàmm, tombe ak bisub àllarba, bu ker seddee ba tàngooru naaj bi wàññeeku, nekk waxtu tàkkusaan, bëgg naa yéen ñépp ngeen daje ci sama kër gi. Bu ko defee ma tàngalal leen kafeek jeeg, ñu waxtaan, kaf reetaan, gën a miinante, kafeek jeeg googu nekk seen sërica. Noonu tam jeeg ja ànd ci ak moom, am mbégte loolu ci loolu nga xam ne Aminata wax na ko, sàkku ko ci ñoom. Ginnaaw jotaay boobu amoon ca bisu xew ba, noonu la mbooloo ma tasee, ku nekk delluwaat ca sa kër, bàyyi Sëriñ Daawda ak Aminata soxnaam ca seen kër. Naka ñu dawal benn fan, ñaari fan, ñetti fan, nekk bisub àllarba, waxtu ginnaaw tàkkusaan, jeegu dëkk ba yépp bàyyeekoo ca seen kër, ñëw fekk ci Aminata ca biir këram. Ba ñu ñëwee tam, Aminata lala leen basang ñu toog, tàngalal leen kafe gu neex ñu naan. Jeeg ya di waxtaan, di kaf, di reetaan, di xaqataay, seen jotaay ba xumboon loolu, bari woon jàmm loolu. Waaye coow li coow li, Aminata kàddu yu yam lay wax, reetaan reetaan gu yam. Dem na ba ay moroomu jéegam doon nañ ko jëw ci jotaay ba, naan Aminata mi xanaa daa muuma. Ñenn ñi naan kii daf may nduru nit ku tëju, nit ku yoonam nekkul ci kenn. Ñenn ñi naan kii yar gi ëpp na ko doole.
Kii de ay waajuram yar nañu ko. Ba ñu demee nag ba waxtu timis, xam ne jotaay baa ngay bëgg a jeex, Aminata ci la jóg ca seen biir jël kàddu. Ginnaaw mu nuyu leen, ñoom ñépp fay ko. Mu sant leen tam gërëm leen ci jotaay bi nga xam ne woote na ko, ñoom ñépp daje ca. Aminata nag xamal leen ni jotaay bi lu muy neex neex, am na ay kàddu yu ma leen bëgg a dénk, yéen samay moroomu jeeg, ngir ku nekk yóbbaale ko këram. Ñoom ñépp ne tekk ànd ak dal di diglu Aminata. Aminata ne leen: maa mujjee sëy si ci dëkk bii di Tayba Njaay. Waaye nag man Aminata Jóob, yéen jeegu dëkk bi yépp, maay ki leen di wan nan ngeen di sëyee, maay ki leen di jàngal naka ngeen di sëyee ca seen biir kër. Ñépp di xoolante. Aminata ne leen: man Aminata maay doon jeeg bi nga xam ne yéen ñépp di ngeen ëlbati seeni bët teg ko ci sama jëmm ji, di ma roy ci ni may sëyee ak sama borom kër. Jeeg ja ñoo ngay waxtaan ca suuf di déewante te naan: Aminata Jóob mi, est-ce que wér na? Aminata Jóob na leen: yéen samay moroomu jeeg, man Aminata Jóob maay kiy am doom joo xam ne mooy gën a jàmbaare ci dëkk bii di Tayba Njaay. Doom joo xam ne ëllëg mbooleem ku am doom ci dëkk bi, sama doom moo lay féete kaw. Doom ju man ci seeni doom, man Aminata maa koy jur ci Tayba Njaay. Benn jeeg bu pànk buy wuyoo ci turu Roqaya daldi jug taxaw ne ko: Aminata, tontu la nag moo ngi bëgg a jot. Yow woowoo ñu sa kër gi ngir jox ñu sërica, woowoo ñu sa kër gi ngir defal ñu teraanga, waaye nag dang ñoo woo sa kër gi ngir tuutal ñu, toroxal ñu. Man nag soo ma xamoon, xam man maay kan ci dëkk bi, dinga ma laalee bant bu gudd, te booy woote jotaay bu ñàkk fayda bi dooma ci boole. Dëkk bii nag nga ñëw di wuyoo ci tuuru Tayba Njaay, danga ko xamul te xamoo seeni jaloore, waaye ndaanaan bu nekk juddoo na fi, ku ci mel ne Malik, Laay, Madamel, Isaa, Sàmba ak ñeneen ak ñeneen. Bari na ñu bàyyeeko ci dëkk bii di Tayba Njaay dem ci yeneen dëkk, bëre fa, jël raw gàddu gi indi ko ci suñu dëkk bi, waa dëkk bi feete ko. Kon nag ndaanaan mënuñoo jaaxal. Woote bu mel nii nag, boo demee ba koy wooteeti, nang ma ci seppi, man Roqaya Njaay. Bam ko waxee loolu, wan ko ginnaaw, sol ay dàllam, génn kër ga. Jeeg ya mu dajale woon ca kër ga, benn benn di jóg di ciipatu ak di wax ay baat yu gàtt, di sol seen dàll di dem, ba ni ñoom ñépp génnee kër ga, bàyyi fa Aminata. Mel ne daal kàddu yooyu Aminata yëkkati naqari na leen, te dafay nduru Aminata daf leen a tuutal te daf leen di tëkku. Noonu la waa dëkk boobu di Tayba Njaay wéyalee seenug dundu. Aminata tam noonu la nekkee ca néegub sëyam, di sëyal boroom këram boobu di Daawuda, wéyal ak dundam. Naka ñu dund ay bis, dund ay semaine, dund ay weer, ba dund lu mat 4 weer. Jël na ëmb ci digganteem ak Daawuda mi nekk boroom këram. Coow la takarnaase na ca dëkk ba. Ay moroomu jéegam bu ñu demee ca teen ba, Aminata la ñuy waxtaane, te naan: ah, moo waxoon ne doomam dina man sunuy doom, moo waxoon ne dina sëy sëy boo xam ne ñun ñépp dinañ ko roy te dinañu topp ci ginnaawam. Waxtu bii nag ëmb na, kon yàgg bawul dara, yàgg dinañu àtte saa bu amee doom. Ëmbu Aminata ba juróom coow lu mag ca dëkk ba, ñu baree bari di ko waxtaane, ndax Aminata li mu waxoon dina jur doom joo xam ne mooy man seeni doom. Naka ñu dund lu mat 9 weer, Aminata daldi wasin am doom bu góor. Coow la gën a takarnaase ca dëkk ba, ñépp naan Aminata am na doom. Aminata mi waxoon ne doomam mooy man sunuy doom, am na doom bu góor. Koo ci romb Aminata lañuy waxtaane ak doomam bu góor boobu mu am ak la mu waxoon ba muy doog a sëy si. Ba ñu demee ba ci bisu xew ba, ngénte nañ Sonko ngénte lu xumb, ndax waa dëkk ba doonte ñëwuñu woon ngir Aminata, waaye dañoo ñëwoon ngir mën a gëstu dañ kumpa doom ji Aminata am nan la mel. Ba ñu ñëwee ca ngénte la, Baay Daawda ci la tuddee doomam Sonko Aminata Diop. Sonko Aminata Diop nekkoon maamam bi jur baayam. Noonu la waa dëkk boobu di Tayba Njaay wéyalee seenug dund, waaye fu ñu tollu ñoo ngi waxtaanee Aminata ak doomam jooju di Sonko. Waa dëkk ba yépp jiidal yàgg di xaar at yi ci kanam xale bi màgg ba xam xale bi ëllëg lan lay doone. Waaye ba ñu jiitalee yàgg ba ñu dund lu mat 8 at, Sonko Aminata doomi Aminata Jóob bi am 8 at. Diggante boobu mu am 8 at jëm 10 at, waa dëkk boobu di Tayba Njaay nekk nañu ci fitna gu mat sëkk ci xale boobu di Sonko nekk doomu Aminata. Dem na ba waa dëkk ba dañuy téye seeni doom ca seen kër, di leen wax bu leen dem ca pénc ma fowi, ndax Sonko da leen di gaañ. Ndax bu ñu masaana daje ca pénc ma ñoom xale yi di fo, di bëre wala ñuy gar tombe, Sonko ku jàmbaarloo ak moom ci ñaari fo yooyu am nga jafe-jafe, ndax ku bëre ak moom dina la daan jël bu metti ba nga gaañu. Moo xam mu yanu la ba ci kaw dóor la ci suuf sab dënd rëcc, moo xam mu mboot la sab loxo damm. Ku mu masaana garal tam bu teewee sa loxo ba fàqat la, sa loxo bi faaw mu simmeeku, ndax doole ju bari ji Sonko àndaloon ci waxtu bi muy am 8 at. Waaye tam ku jote ak moom ca pénc ma ba mu xeex ak yow, boo ñibbi seen kër dinga yóbbaale màndarga. Dina toj sa jë, wala mu tuur sa bët, wala mu toj sa bakkan, wala mu toj sa gémmiñ. Waaye ku jote ak moom ci xeex ba mu jàmbaarloo ak yow ba bàyyi la, foo jaar dina la bàyyi ak màndarga. Loolu nag taxoon na xale yi dëkk ba yépp, ñi ko féete mag ak ñi tolloo ak moom ak ñi mu mag, ñépp di bàyyi xel Sonko ci waxtu bi mu amee 8 at. Jeeg ya nekk ca dëkk ba, seen doom yi buñ leen tàggoo ngir dem ca pénc ma faw yi, dañ naan leen boo leen demee te mënoo leen a far ak Sonko Aminata, mënoo leen a ànd ak moom féete ci côtéem, bu leen bokk ca foma, ndax ku far faneen jàmbaarloo ak moom dina la gaañ. Dem na ba xale yi bu ñu ñëwee ca pénc ma, ku ci mënta far ak Sonko doo bokk ca foma. Dem na ba fawum dëkk ma ñàkk xorom ndax Sonko Aminata Diop. Waa dëkk ba yépp nag di waxtaanee Sonko doomi Aminata bi, xam ne li leen Aminata waxoon ci doomam ji agsi na te xale bi màggagul, demagul fenn. Sonko jaaxal leen ci bi muy ndaw, ci waxtu bi mu amee 8 at. Aminata amaatoon na beneen doom buy wuyoo ci turu Tayba. Dëkk ba lañ ko tuddee. Tayba moomu moom ak Sonko ay tofo lañu. Bi Sonko juddoo ba am 2 at la Tayba juddu. Waxtu bi Sonko amee 8 at, Tayba am na 6 at. Képp ku ci jote ak Sonko, Sonko duma la, dangay fexe ba daje ak Tayba rakkam fayu ko ci moom. Bu ñu dajee ak Tayba xeex ak moom ba duma ko, Tayba dafay jooy ñëw boole leen Sonko. Sonko tam dafay mujj génnaat dem ci ñi nga xam ne ñoo duma Tayba, mu xeexaat ak ñoom duma leen. Xale yi dëkk ba tam duñu bàyyi benn yoon, dinañu fexe dajewaat ak sëñ Tayba, jàpp ko duma ko ngir mën a naqaral Sonko. Loolu nag taxoon na Sonko daan jàppante jàppante yu bari ca dëkk ba, di xeex guddi ak suba. Ak ya tam bari loolu ci ay waajuram, ndax fu ñu tollu nit jàpp ci loxo doomam ñëw ca pénc ma wax Sëriñ Daawda, xoolal sa doom ji Sonko ni mu def sama boppu doom ji. Wala nit Jàpp ci loxo doomam, dem ci Aminata ne ko: "Xoolal Sonko sa doom ji, ni mu dammee sama loxo doom ji wala ni mu rëqee sama loxo doom ji." Sëriñ Daawda nag, bi mu demee ba tàyyi ci àkk yi, ci la jël ay ndogalam ci Sonko ak Sëriñ Tayba. Sëriñ Daawda commencé di jàngal Sonko ak Sëriñ Tayba, dalal leen baa di leen jàngal. Bu leen yeewee waxtu fajar, jàngal leen ba waxtu yoor yoor, mu digal leen ngir ñu dem ca gétt ga, génne nag ya fa nekk, yóbbu leen ca àll ba, sàmm leen. Bu ñu demee ca àll ba, sàmm nag yi ba waxtu ginnaaw tàkkusaan, ñu dellusiwaat ca kër ga.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage, lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Sëriñ Daawda nag, bi mu demee ba tàyyi ci àkk yi, ci la jël ay ndogalam ci Sonko ak Sëriñ Tayba. Sëriñ Daawda commencé di jàngal Sonko ak Sëriñ Tayba, dalal leen baa di leen jàngal. Bu leen yeewee waxtu fajar, jàngal leen ba waxtu yoor yoor, mu digal leen ngir ñu dem ca gétt ga, génne nag ya fa nekk, yóbbu leen ca àll ba, sàmm leen. Bu ñu demee ca àll ba, sàmm nag yi ba waxtu ginnaaw tàkkusaan, ñu dellusiwaat ca kër ga. Bu ñu ñëwee nuyu seen baay, seen baay tee leen ba waxtu timis, ñu julli ba noppi. Waxtu ginnaaw timis, mu jëlalaat leen bind ngir ñu jàng. Sonko, Aminata Diop ak rakkam boobu di Sëriñ Tayba amatuñu benn jot ngir génn, ndax waxtu fajar tell di waxtu njël, seen baay dina leen yee, ñu jël bind jàng. Bu ñu jàngee ba waxtu yoor yoor, ñu dem jëli nag ya, yóbbu ko ca àll ba, sàmmi ko. Bu ñu sàmmujee ba waxtu ginnaaw tàkkusaan jëm timis, ñu dellusiwaat ca kër ga. Tombeek waxtu timis jot, seen baay wax leen ñu waajal, jiite leen ñu julli. Bu ñu jullee ba noppi nag, seen baay kontine jàngal leen marax ba waxtu tëdd jot, ñu dem tëddi. Sonko ak Sëriñ Tayba génnatuñu, waa dëkk ba gisatuñ leen lu bari. Saa bu ñu leen gisee ca àll ba la ñu yore seen nagu waajur yi di ko sàmm. Ca biir nag yooyu nag, Sonko amoon na ci nagu boppam, nag boo xam ne waxtu bi muy tàmbalee sàmb, nag bu ndaw la, daanaka feragul woon. Sonko bëgg nag bi ndax rafetaayu nag bi, ba mu jël nag bi tuddee ko ki mu gën a fonk, muy waajuram bu jigéen, di woowee nag bi Aminata Diop. Gën a bëgg nag bi nag ci mbooleem nag yi muy sàmm. Sonko, Aminata Diop may jàmm waa dëkk ba, waa dëkk ba nekk ci jàmm, surtout xale ya mënatuñoo gis Sonko. Ñoo ngay daje ca pénc ma di fo comme na mu waree. Dinañu fo ba ku nekk ñibbi te kenn du jooy, kenn du am benn jafe-jafe. Mel ni daal ki leen xañoon jàmm, fowam metti te ku mu fowal gaañ la, bàyyeekoo na ca seen biir, am na leneen lu ko tënk. Sonko ba mu nekkee ci loolu ak baayam, nekk ci loolu ak baayam.
Ba mu dem lu mat 2 at. Sonko ak Sëriñ Tayba ñoom ñaar ñépp wàcce nañ kaamil bay toppaat. Jàng nañ ci seen baay lu mat 2 at ba Sonko moom wàcce na ñaari yoon bay toppaat, boole ko ak di bind. Ca waxtu boobu Sonko am na ak coppeeku. Yar bi ay waajuram def ci moom jàpp na ko. Sàmmloo giñ loon ko defloo ak di ko jàngal yar na ko yarin bu doy waar. Ba ko baayam bàyyee mu commencé waat di génn ginnaaw bi mu wàccee ñaari yoon di dem ci ay moroomam. Dem na ba lenn ci waa dëkk ba bu ñuy wax ak seeni doom dañ leen di wax ngir ñu jéem a mel ni Sonko ci yar gi ak dal gi ak mokkal gi mu mokkal alxuraan. Noonu tam la jéegu dëkk ba doon jëlee seeni doom di dem ci Sëriñ Daawda bàyyi Sonko ngir mu yaral leen seen doom, jàngal leen comme nim ko defee doomam Sonko. Sëriñ Daawda yorul woon ab daara, daloon jàngal njabootam ak di leen tërbiya ngir ñu amuk yar ngir coow lañu amoon ca dëkk ba. Waaye yar googu mu yar Sonko mujjee naa tax mu samp daara, ndax ginnaaw dikkanteem ak Sonko ñu ci bari doon nañ ko indil seen njaboot ca dëkk ba ngir mu jàngal leen ba noppi yar leen. Sonko nag ginnaaw mu wàcc ñetti yoon, benn bis Sëriñ Daawda woo Aminata Diop ak Sonko doomam amal ak ñoom waxtaan. Sëriñ Daawda wax Aminata ne ko naam Sonko jàngal naa ko ba mu wattu alxuraan, xam-xam nag laa bëgg mu jàng ko. Naam man miy baayam ma jàngal ko xam-xam dara nekku ci, waaye xam-xam ki koy sàkku bàyyi dëkkam dem ci yeneen dëkk fu mu dul gisee ndey du gis baay man ka faa sàkku. Boobu lay gën a dugg ci boppam te boobu tam la ci gën a farlu, ndax dina def lu mu man gaaw sàkku ko mën a delluwaat ci ay waajuram. Ba tax na Sonko Aminata mi dama bëgg mu génn dëkk bii di Tayba Njaay dem sàkku ji xam-xam. Aminata tontu boroom këram ne ko lii de ànd naa ci ak yow, teyit tam doon naa ko xalaat, waaye segam yaay sama kilifa teyit jàng nga, moo taxoon ma toog di la diglu, ndax xam naa ne xam nga li gën te li gën dinga ko def. Daldi laaj Sonko xalaatam. Sonko ne ko saa baay, dina metti loolu nag ma nekk ak yéen lu mat 10 at, xamuma kenn ku dul yéen, ma xëy xëy wan leen ginnaaw, génn sama dëkk dem ci beneen dëkk bu ma xamul kenn ngir sàkk fa xam-xam. Waaye nag ndigal la, te ndigalu waajur waaw la sant. Noonu Sëriñ Daawda dal ne cell ba yàgg ne ko Sonko, fi ma lay yebal ngir nga jàng xam-xam nekkul fu metti, ndax am nga fa mbokk, ndax sa ndijaay moo fay jàngale xam-xam. Aminata mii di sa yaay, rakkam ba nekk ca Jogob ci laa la bëgg a yóbbu, muy sa ndijaay mu jàngal la xam-xam. Boo fa defee ab diir ba xam dara ci xam-xam bim lay jàngal, nga boole ko ak alxuraan ji nga wattu, dinga mën a dellusiwaat ci ñun, nekkaat ci suñu wet, nga yoreel ma sama daara ji, jàngalal ma xale yi, daara ji nekk sab daara. Sonko daldi ànd ak baayam ca loolu mu wax. Noonu la Sëriñ Daawda waxtaane ak Aminata ne ko bis sàngam àndal ak Sonko nga yóbbu ko Jogob sa ndijaayam Libaas ngir mu jàngal ko xam-xam. Noonu lañu wéyalee seenug dundu ba ñu àggee ba ci bis ba. Aminata ànd na ak Sonko génn dëkk boobu di Tayba yóbbu ko Jogob ngir mu des fa mën a sàkku xam-xam. Noonu la Sonko nekkee ca daara ja di jàppale ndijaayam ci jàngalem xale ya, waaye tam di jàng ci ndijaayam xam-xam. Bu jàngee ba waxtu àllarba, àllarba ci ngoon xam ne feet la, dafay jóge Jogob àllarba ci ngoon daldi dem dëkkam Tayba Njaay. Bu fa nekkee alxamis ba fanaan ajjuma, ajjuma ca ngoon mu gonteewaat Tayba Njaay.
Delluwaat Jogob, continuer ab jàngam. Noonu la nekkee woon ca sàkku xam-xam ba. Àllarba ci ngoon mu dem Tayba Njaay, bu fanaanee ba àjjuma namante ko ak ay mbokkam, bàyyee ko waat Tayba, delluwaat Jogob ca ndijaayam. Mu nekk ca loolu, nekk Jogob, nekk ca loolu ba def Jogob lu mat 3 at. Sonko Aminata Diop am na 13 at, teewul moo ngi nekk ca ndijaayam di sàkku xam-xam. Waaye nag dafa am benn bis ci jamono bi mu amee 13 at, comme ni mu koy defee waxtu bu jot àllarba ci ngoon, mu jóge Jogob dem Tayba Njaay. Bi muy jóge Jogob, mar ay tànkam, jël yoon bi jëm Tayba Njaay, ndax ñaari dëkk yi naam sore nañ, waaye sore gi taxul mu demee noonu te amul duggukaay. Yoon bi yépp daf koy dox jaar ci biir àll bi. Bi mu demee ba génn àll Jogob, dugg ci àllu Tayba Njaay, dox ab diir bay waaj a àgg ca biir dëkk ba, yoon bi mu jaaroon di dox, Sonko gis ca yoon ba ay tànk yu rëy yu loon dox di direeku, mel ne kuy dugg ci biir dëkk ba. Sonko Aminata daldi xoolaat jéggat yi, xoolaat suuf si, gis marke tànk yi rëy loolu. Sonko daldi sukk, dal ne: "Waaw, marke tànk yu rëy yi, ana ban tànk la? Kii di dox mel ne kuy direeku, te lii moom tànk rabu àll la. Waa ana ban rabu àll la marke tànkam wala tollu ni? Lii moom du xaj, tayit du bukki, tayit du till, te lii tam du ñay, ndax tànku ñay moo ëpp lii." Sonko Aminata toog di xool marke tànk ba, ànd ak jaaxle loolu ci tànk bi, tànkub lan la? Ci la Sonko jug, mar ay tànkam, topp tànk ya mu gis mu traversé ca yoon ba, waaye tànk yooyu dafa mel ne rab bi loon dox dafa wutali biir dëkkam ba. Sonko topp tànk yi, topp tànk yi ba ci teen ba nekk ca seen buntu dëkk ba. Sonko Aminata gis ne rabu àll bi dafa ñëw ba ci teen bi, ndox ma tuuru di taa ca wetu teen ba, mu naan ci, ba mu noppee wéyalaat ab yoonam. Sonko xool tànk bi di xalaat ba xam lii tànkub lan la. Sonko bëgg a woyal ab yoonam dem ca dëkk ba, waaye nag xelam mayu ko loolu ndax kumpaa koy bëgg a rey. Sonko ci la wàññeeku, topp tànk ba, dugg ca biir àll ba. Sonko di topp tànk bi, tànk bi di dem, muy topp tànk bi ba tànk bi àgg ci benn xur bu ñuy woowee xuur ndeer deena, nekk ca dëkk boobu di Tayba Njaay, nekk xur bu lëndëm, xur boo xam ne biir ga kenn ñemewu fa dugg, ndax dañ naan xur bi dafa doy waar. Bi mu demee ba àgg ca buntu xur ba, xelam mayatu ko ngir mu continuer di topp tànk bi. Comme que topp na tànk bi ba mu tàbbu ci biir xur ba, li gën mooy mu wàññeeku. Bi ko xelam joxe loolu nag, ci la wàññeeku. Waaye bi mu wàññeekoo, dox lu tolloog 3 jéego, ci la dégg benn xiiru gu ngande, xiiru bu am doole, xiiru boo xam ne bi ko Sonko déggee fitam raf na, waaye tam ci saasi la Sonko xam ban rabu àll moo yuuxu. Sonko Aminata xam ne rabu àll bi mu dégg mu yuuxu du muus, du xaj, du till, du bukki, du segg. Waaye nag yuuxu bii muy dégg yuuxub gaynde njaay la. Gaynde njaay mbëra wàcc. Sonko Aminata dal ne gaynde, gaawantu geesu boppam, xoolaat xur bi.
Yuuxu ba di gën a jolli ca biir xur bi, leer nàññ ci ay noppam, ba Sonko Aminata am lu ko leer nàññi: rabu àll bi mu toppoon ay tànkam, lii di yuuxu ci biir xur bi, gaynde njaay la. Sonko nag ànd ak jaaxle ak jommi, dal ne gaynde njaay biir dëkk bii di Tayba Njaay. Ànd ak jaaxle, jël ay bëtam sànni ko ca biir xur ba. Kàddu gaynde ga di bàyyeekoo ca biir xur ba, di tàbbi ci ay noppam. Ca Yàlla, ana Sonko Aminata naka lay def ak gaynde googu mu dégg muy yuuxu ca biir xur ndeer deena? Fii lañuy yemale épisode 1 bi, di leen jox dig daje épisode 2 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.